Jërë ngeen jëf mbokki safoo di bàyyi xel Buzz Media. Xibaar yi nga xamante ne bi rek dañ ko indi tey bokk na ci maire bu bees bu Géejawaay di Ahmed Aïdara ak nga xamante ne bi moom mooy ka fa newoon di Alioune Sall. Ñoom ñaar nag def nañu seen passation de service ci tey jii nga xamante ne bi rek doon nañu amal seen ko vote jëm ci rek adjoint au maire ba. Daanaka rek ci ba ñuy amal seen waxtaan, ñoom ñaar ñooñu le di Alioune Sall ak Ahmed Aïdara, benn taskatu xibaar fekkewul ndaje ma, wante li leer ba leer rek mooy ñoom ñaar joxe nañu lenga ya, joxante nañu lenga ya. Kon Alioune Sall ak Ahmed Aïdara nag, ñoom ñaar waxtaan nañu waxtaan boo xamante ne bi ci seen biir kottu la yam. Lan lañ fa waxtaanee ba léegi nag amaguñu ci dara loo xamante ne bi leer nañu si, wante li leer ba leer jamono ji rek mooy lenga ya joxante nañu ko ci ab pause boo xamante ne bi amaloon nañu ko gannaaw bañ doon amal rek seen vote jëm ci adjoint au maire yi. Jamono ji ñu àddu ngeen di teewlu nag, mu mel ni ñi nga xamante ne bi rek ñoom ñooy adjoint au maire yi ñu ngi ca vote ba ba tey. Li ci ëpp nag wala sax ñëpp ñu falagum jamono ji daanaka ci Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, muy huit adjoint yoo xamante ne bi daanaka ñu ngi koy voté ci mairie bu Guédiawaye. Ahmed Aïdara kon di maire ba, daanaka moom mu ngi bokk ci Yewwi Askan Wi.